Jaa ngeen jëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Comme ni ñu koy defee rek, di waxtaan ci actualité politique sénégalaise bi. Tey nag ñu ngi waat ak Moustapha Mbaye. Mais Moustapha, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alaaji As, maa lay siyaar, di siyaar képp ku ndara seetaan vidéo bi.
Voilà Moustapha, actualité bi dañuy waxtaanee ki nga xam ne moom mooy Imam Alioune Badara Ndao. Donc il a rendu l'âme. Lan nga mën a wax ci Imam Alioune Badara Ndao?
Bon, avant tout di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Sénégal yëpp, di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko fii mu jugee. Di wax njabootam, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ te Yàlla na saraxam yàgg ci seen loxo. Bon, après loolu nag, imam bi, décès bi, ku mu mettiwul rek, dama yaakaar xanaa doon nit, parce que boo xoolee affaire bi nu mu déroulé, déjà dalay metti ba pare nga am si tiitaange, parce que man xalaatu woon ne suñu réew Sénégal toll na fii. Parce que imam, man dama déglu kenn si soxnaam yi muy wax, mu ne imam bi, bi muy jugee foofu di dem, ñu koy tëj, bi muy dem prison, avant mu doon dem prison dara dal ko. Ba mu jugee prison la kat dal feebaram bi, prison ba la ko jëlee. Te imam moom si boppam, seetaan naa ko muy expliquer condition yu ñu ko jàppee woon si prison bi, torture yu ñu ko doon def ak affaire yooyu yëpp, seetaan naa ko. Xam nga, donc magum jëmm nag, boo ko jàppee yóbbu ko prison, mu jëlee fa feebar ba lii nii dal ko, saawaay mënuñu def lu dul accuser état beeg ñi ko jàppoon ak yooyu. Xam nga, muy benn. Beneen bi bi ma si gën a metti mooy nga jàpp nit, dégg naa nit ñi ne neen 33 mois leen ko tëj. 33 mois nga relâché ko, ne ko toppee wuñ la dara.
Te dédommagé wuñ ko.
Dédommagé wuñ ko. Télé bi ko doon bi doon def promotion ba jàppe wax, parce que man imam bi, premier jour bi ko gars yi présenté, dama ne mais lu mel ni mi ngi Sénégal quoi. Mais bi da ngay tey ne ngan di fël maamu terroriste la, ndax gars yi nu ko présenté woo. Au finish ñu ne non, jàppe wuñ ko dara. Léegi tooñ boobu plus torture jën ko fa torturé ba mu génnee fa, xam nga, Yàlla jël bakkanam. Xam nga, Yàlla nag moom, bon, ay programme am la yor. Yàlla ne woon dëgg la, ñun ay juddit leen, dañuy xam ne Yàlla moo ne woon bésam fii lay yem. Yaa ngi dégg? Mais nag fi affaire bi jaar, daf ci am ay responsabilité. Am ñoo xamante ne c'est des coupables. Xam nga, te nag ku ko fi wax ñu jàpp la tëj. Dégg naa jàpp ne ñoom Karim ak Cheikh Omar Diagne, ku wax ñu jàpp la tëj. Sa waay dinañ tëj dëkk bi yëpp, parce que nit ñi nag maa ko fi def te kenn du ko fi wax, loolu amul fenn.
Waaw, mais Moustapha, man li ma jaaxal, lu tax ñun Sénégal ñu bëgg a créer terrorisme Sénégal quoi, bëgg a gëmloo Sénégal yi ne daal y a des terroristes au Sénégal, te Imam Ndao victime la ci loolu daal?
Waaw, bëgg dérouler peut-être seen agenda rek, c'est-à-dire ñoom li ñu ndar pour ñu dérouler ko, foog ñu jéem a créer ay terroristes. Mais man ñaanu mooy Yàlla terroriste am Sénégal, parce que ñun fii jot nañ fi dund tuuti ak affaire du terrorisme. Gis nga, terroriste bu duggee ci dëkk, billaay na muy déstabiliser dëkk ba. Non, Yàlla boobu am Sénégal. Du ay caaxaan terroriste.
Te ñun amuñ doole comme tubaab bi ni ñu amee doole.
Tubaab bi doole bi ñu am, gisoo gars yi bi, c'est-à-dire terroriste buy dal sa kaw doo ko yëg.
Da lay bett.
Mais terroriste yi ñaata moor lañ def fii? États-Unis nag ni muy toll. Bi gars yi di songu di kii Saddam Hussein, ba muy ba gars yi di songu foofu, gisoon ñu leen bett ak dégâts yi mu fa def yëpp. États-Unis ban dëkk moo ko ëpp sécurité? Ñun Sénégal suñu sécurité doyul, suñu dara baaxul, ñu ñuy bëgg rek affaire terroriste. Terroriste bu amoon Sénégal balaay 24 heures, ñaanu moo ko Yàlla musiba am.
Waa léegi lu tax ñu koy jiiñ suñu ay propre doom daal, maanaam ay Sénégalais yoo xam ne ay gor yu set wecc lañ, nekk ay nitu diine, jàng ak jàngale lañ leen xamee? Ñooñu la ñuy jéem a jël di leen jàpp naan ay terroriste lañ, rawatina ki nga xam ne moom mooy Imam Alioune Badara Ndao, koo xamante ni jàng alxuraan ak jàngale ko, ci loolu lañ ko xamee.
Mooy li mu la wax rek, dama yaakaar ne seen agenda bi ñu bëgg a dérouler moo tax foog ñu créer fi ay terroristes ak ay forces spéciales, xam nga, pour rek ut motif bu nu tëjee ñenn ñi quoi. Parce que imam bi, ku ne xam na ne révolution mënoon na démarrer ci moom. La xew ci sous région bi, bu ma jum Guinée la xaw ma Mali, un des yaakaar Guinée la woon.
Waaw, imam Dicko.
Voilà, imam bi, c'est-à-dire Côté spirituel beeg, xam nga, côté politique beeg lépp, il était calé. Imam bi lu leer nañ la doon wax, il est cultivé. Xam-xam bi bëri na te ragalu woon parce que da doon jël ay position. Imam bi, ñoom xam nañ ne buñ ko seetaanoon, révolution mun na jóge si moom. Imam bi, xoolal xoolal nit ñi ni ñu ko bëggee.
Il est aimé.
Li ma si gën a metti nag, yow sa population, yow ngay njiit sa population, am benn majeure partie population boo xamante ne ñoom ñëpp, que ce soit muy jullit ak chrétien, ñoom ñëpp dañoo bëgg imam bi, am cofel si moom. Kooku génn àdduna, population ñëpp triste. Saa waay jaala sax defoo ko ba pare nga ne yow yaay njiitu borom dëkk boobu noonu.
Mais moom dafay am benn haine bu muy am ci nit ñi ba nit ñi buñ deeyee sax, moom haine boobu day continuer. Xam nga, des fois nit mën nga am ak moom yenn animosité yi, mu génn àdduna nga fàtte lépp. Mais moom dama seetlu ne moom, su fekkee da nga wax ne yow da nga jël position ci Ousmane Sonko rek, moom da lay bañ. Moom day jàpp ne yow dee sax moo war a nekk sa sort quoi, ba boo dee sax du la jàllee.
Loolu moo dommage nag quoi, parce que man xalaatu moon ne Sénégal dina am ay nit ñuy toll foofu quoi, juste si ay question de positionnement wala affaire yooyu, parce que yow, c'est que dee moo bokkul dara quoi. C'est-à-dire yow nit ki joteel ak moom, xoolal kaw ak géew, mais c'est-à-dire bu desee amee rek, loolu yëpp war nga ko mën a teg ci suuf, xam nga, teg ko de côté, xam nga, te jaale rafetal quoi.
Surtout en tant que président.
Nit ñi dañ lay wax sax ne la nit boo xamante ne lu bon rek nga ko xamal. Bés bu deewee, waxal ci moom ci lu baax.
Li nga xam ci moom.
Ci lu baax.
Voilà.
Wax ko ci moom. Boo mënul wax ci moom ci lu baax, nga noppi. C'est-à-dire loolu rek mooy l'islam foofu mi ngi ñuy jàngal ne ñu nit ki bu deewee, lu mu metti metti, rafetalal. Saa waay, imam bi jullit àqam la woon. Bu génnee àdduna, li gënoon rafet mooy yow en tant que njiitu réew mi nga jaale, masawu, xam nga, metti lu au moins, même bu fekkante ne toll la foofu sax, mais nga rafetal, xam nga, ut jàmm. Mais non, moom préféré na dem jaale ji ay rendang ay xaw ma.
Reine Elisabeth.
Elisabeth ak ay dem jaale moom daal, maanaam ay Charlie Hebdo mu jaral ko mu ñëw, xam nga. Mais imam bi nga xamante ne ñun Sénégal ñun ñëpp ñu ngi koy jooy, taxu kaa jug. Mais nag du fa guléet. 14 personnes yii bañ fi moore ci événement mars bi, bañ fi amee 14 morts. Jaalewul, deful tweet. La dernière fois ba booy jëlee mbënn mi dese am fi, gis ne nu mu demee. C'est-à-dire moom wegul population am, faalewu leen. Nit ki nag mënuloo ñëw ne yëkkati sa loxo droite ne faalewu ma kenn, mais boobaa boo ko defee da nga war a yëkkati sa pied, sa main gauche ne bu ma kenn faale, parce que fii koo fi faalewul, faalewu la. Yaa xam nga nekk président wak yaa xam koo mënti doon, boo faalewul nit ñi, joxoo leen cër, respecté wu leen, nit ñi duñ la respecté, parce que le respect, il est réciproque. Nit ñi faalewuñ ko, na ko xam.
Mais li ma jaaxal moom daal, dafa am benn haine viscérale envers Ousmane Sonko, ba moom jàpp na ne ku àndul ak moom, ànd ak Ousmane Sonko, moom warul seq ak yow dara dara dara, du la muñal dara.
Xam nga, munul muusa ko waane wala luxus ba nit ñi ba ñëpp ànd ak moom. Loolu munul nekk. Loolu Yàlla mi ñu sax sax amu ko. L'unanimité, Yàlla amu ko. Yow fii da ngay gis ay nit dañuy taxaw ne la Yàlla existé wul, ne la Yàlla amul, c'est-à-dire ñoom d'accord sax ci existence Yàlla. Yaa ngi dégg? Donc nag doomu aadama munu ko am. Moom na def ci boppam ne munul muusa waane ba ñëpp ànd ak moom. Adduna bi ñii dañuy ànd ak ñii, ñii ànd ak ñële. Loolu àdduna noonu la musa demee. Donc nag na calme rek te tey te xam ne Ousmane Sonko moom, sa waay, ñi war a ànd ak moom dañuy ànd ak moom ci dëgg, fulla ak fayda, munu ci dara.
Xam nga, imam dafa mës a taxaw carrément, jël position bu leer naññi, ne Ousmane Sonko, jour bi mu ko déggee muy wax ne il a fait 15 ans impôt et domaine, ba pare défier état bi ne su fekkee ne mën ngeen a gis ci compte yi, wër leen dërëm boo xam ne sàcc naa ko wala kër goo xam ne maa ko moom te sàcc suuf si, dem leen ngeen wëri ko, su ngeen gisee ngeen ñëw jàpp ma. Nee na moom jour boobu la ne nañ jël réew mi ñu jox ko Ousmane Sonko parce que ku jub la. Est-ce que Macky nekkut loolu la dégg? Parce que Macky, man dégg naa ci Pape Alé Niang mu ne 14 xale yi dee woon sax, moom dafa am ñu mu toogoon di wax ak ñoom na leen voilà, comme ñoo génnoon di manifester, je m'en fous.
Maanaam daal moom, képp ku ànd ak Ousmane Sonko daal, yow di wala ngay xeex pour Ousmane Sonko, wala ngay jàppale Ousmane Sonko, moom boo deeyee daal, moom il s'en fout. Pour moom daal yow dee nga mérité. Mais est-ce que président war na àgg ci niveau de soxor boobu noonu ak haine ci digganteem ak ñi nga xam ne moom ñoom lay jiite moom?
En tout cas, xam nga li Pape Alé wax. Loolu doo ko mën a weddi, parce que da ngay xool ci comportement wu Macky Sall rek. Boo xoolee ci ni mu comporté woo, da ngay jàpp ne li Pape Alé wax dëgg la, parce que ba léegi jaalewu leen, ba léegi enquête amul, dara amul. Xale yooyu da leen suul sans autopsie ni rien du tout. Dañuy ñëw suul leen, étouffer affaire bi, mu yem fa. Xam nga léegi nag, gis nga li nga mujj wax nii, li tax président, est-ce que président war na yegg fii ak population? Gis nga nit ki, gis nga boo bu moytuwul liñ naan mag mag du ñedd bool. Dama ragal day mujj fot, parce que di nga ko mu def na ko ay nit di, xam nga, di jàpp kii tëj def lee mu koy jig. Boobaak léegi mi ngi wone ay yëfu soxor bu ñuy wax muy guuxi la ak lu nekk mu dugg ci, mi ngi koy jig. Mais je t'assure, affaire bi, gis nga tsunami bi buy jug di dal ci kawam, da koy bett. C'est-à-dire dëkk bi dinañ jékki-jékki maar. Xam nga mars bi passé, population bi ils en avaient marre. Moo tax bu ñu jugee, moom daw na làqatu ci palais. Kilifa diine yi wax, gars yi arrangé nit ñi toogaat. Mais cette fois-ci moom mi ngi continuer nag di def, parce que ba mu naan « je vous ai compris », man xaw ma la la comprendre, mais comprendre wul woon. Cette fois mi ngi continuer di def, nit ñi ñi ngi accumuler, mais affaire buy exploser waat bii pas moom, kilifa diine yi sax duñ ci mën dara.
Mais man li ma jaaxal après événement mars yi, discours am boobu noonu, « je vous ai compris » bi. Mais après ñëpp dañoo foogoon ne Macky Sall dellu na ginnaaw, mais dafa mel ni ku def reculer pour mieux sauter. Dafa dem dafa waat. Jàpp ne moom dafa war a fayu. Un président de la République buy fayu wante ak askan, nga ne yow askan wi di nga leen réprimer, di nga leen jàpp, di nga leen dóor, di nga leen tëj ci kaso yi, di nga leen toroxal. Mais loolu c'est très dangereux, Moustapha.
Ah, président de, biñ koy fal, bi ñuy fal président, pour mu liggéeyal askanam moo taxoon, pour mu nekk à côté de son peuple, xool lan la ñuy jàmbat ak lan mooy seen jooy, mu jëm ko faj. Ba ñuy fal président de, loolu lañ ko falee woon. Te même moom discours boobu la campagne. Yaa ngi dégg. Léegi nag bu fekkente ne nag fal nañ ko, mu dem ba wëlbatiku yor police am ak gendarmerie am, xam nga, di torturer nit ñi, di tëj ak a tijji, xam nga, ba ay nit di jëlee ay feebar ci prison ba di si génn àdduna, ak am ñoo xamante ni dañ dem garde à vue rek, ay ñoom manka bu yooyu jaaree fa décédé. Xam nga, ah not mooy li may wax rek, xamul ba ca yam. Na continuer nag. Mais cette fois-ci moom, man en tout cas, xam parfois da ngay nekk fii di waxtaan ak waa Sénégal, xam nga, wala parfois ngay xool ci réseaux sociaux bi réaction gars yeeg yooyu. Xam nga, man li ma man leer na ma ne laa la wax, cette fois-ci bu gars yi jugee, gisuma lan moo leen di mën a amortir.
Dafa am
Donc na def très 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 attention. Te en plus, gis na sunu sous région bi bari na ay coup d'état. Affaire bi nag bul teg ne da nga naan ah du fi yegsi, du fi yegsi. Gis nga buy yegsi da koy bett, parce que affaire bi coup d'état mi ngi suñu frontières yi, am na fa, amaat fa, amati fa. Na def attention.
Waa léegi lan moo tax moom muy jiitee réew mi nii quoi, ci répression, ci intimidation, ci ay torture, mel ni ñun dañoo nekk daal ci dëkk boo xam ne daal état de siège la wala xawma daal. Je comprends lan moo tax muy diriger Sénégalais yi ci façon bi quoi, ci mépris, ci haine.
Parce que
Lan moo xew Sénégal quoi ba Macky Sall war a gérer Sénégal nii quoi? Lan la, Moustapha, lan yow pour yow?
Man dama jàpp ne c'est parce que moom noonu la mel. Xam nga toogoon na la fi benn jour ma ne la baadoo la xamul njoowaan, parce que baadoo la mooy ki nga xamante ne boo xasee ba yéeg ci yéegal ci njoowaan bi, c'est-à-dire du bëgg a wàcc bàyyi keneen yéeg, après mu yéegaat, c'est-à-dire di ko échanger. Non, non, baadoo la moom miinul njoowaan, moo tax boo xasee ba yéeg du bëgg a wàcc. Gis nga lam ñu doon won avant mu doon falu, melul noonu. As nit balaa ngaa xam jikko mu yor.
Mu yor.
Mu am pouvoir. Nit lépp lu mu la woon balaa mu nga xamante ne yorul, melul noonu. Waaye bés bu yoree li mu la woon, loolooy jikkoom. Parfois da ngay gis ñu naan ah kii de dafa am rek changé. Changé wul. C'est-à-dire da la nëbboon boppam. Mais ba mu amee ni mu mel non noonu la meloon, mais dafa amul woon lu mën a wone loolu. Macky la mu ñu wonoon Gars yi naan ay non, dafay yoroog, dafa bari jàmm. Man nakate demeewul noonu. Instant yi ba mu yoree nguur, xam nga, yor police ak gendarmerie, yor pouvoir bi, c'est-à-dire di décider ci dëkk bi, lii mu ñu wan nii nakate nii la mel.
Mais est-ce que Sénégal duñ jaawale yaru ak baax? Yaru ak baax, ça n'a rien à voir. Nit mën nga nekk agresseur, nekk bandit, ba pare di rey ay nit sax, ba pare yaru.
Non, dañuy jaawale.
Nekk nit ku yaru ni.
Non, xam nga Sénégal dañuy jaawale, du yaru ak baax de, yaru ak noppi. C'est-à-dire moom dafa noppi, gars yi naan dafa yaroog, doo ko dégg ci yenn yi, mais loolu mooy mii kër, c'est-à-dire dafa noppi, mais du yar bi, du mbaax bi. Ndax gis nga président day yërëm askanam, te moom yërmande boobu man gisuma ne moom mi ngi yërëm askanam.
Mais et puis lan la ko nit ñi def? Moom nit ñi muy jàpp di toroxal nii, mais nit ñi defuñ ko dara, mais moom day toroxal nit ñi quoi.
Non, c'est que moom, du moment que yow tu vas pas dans son sens rek, problème am na. Ñi fi xoolal, ñi fi ba si au sein de son parti, xoolal ñi fi yuuxu ñëpp ne président bi il a le droit de faire troisième candidature. Ñi ko wax ñëpp ñi ngi seen olala, waaye ñi fi ne amul droit bi ñëpp la daax. Yaa ngi dégg? Donc moom il faut que tey dans son sens, du moment que demoo dans son sens rek, problème am na, def na la ennemi. Mais nag na xam, mais nag as dëkk bi moom dina xam ne donnuwu ko, dëkk bi moomu ko, dëkk bi dafa juddu comme nit ñi ñu juddoo ci dëkk bi, fekk fi dëkk bi, dëkk bi di avancer ba Yàlla def ko mu doon président. Mu neex ko, mu nakari ko, day wàcc, keneen yéeg. Day wàcc nag ci jàmm wala mu wàcc ci ñàkk jàmm, mais day wàcc.
Dafa am sama benn waay bu ma wax na ma, te daf ci yàgg insister, mu ngi koy wax boobu ba léegi, bu ma gisee da koy répété waat. Daf ne ma waa ji dafa implanté benn haine ci xolu sénégalais yi bu graaw. Sénégalais yi ko bëgg bariwul fu mu nekk nii. Te moom dafa mel ni dafay rechercher pour li amoon mars amaat, pour mu mën a riposter, mën a fayu. Waa ji ne ma bés bu loolu amaatee, moom président bi bakkanam xaj na ci.
Malheureusement.
Parce que ñu bëri ñu ngi wax naan ay bu dëkk bi yëngoo, ñun ñaanuñ Yàlla dëkk bi yëngu de, mais dañuy joxe par exemple, maanaam dañuy tirer la sonnette d'alarme rek, parce que moom day provoquer, day provoquer quoi.
As gis
Léegi waa ji na ma bu provoquer waatee ba li amoon mars amaat, maanaam moom président bi ci boppam. Waa ji moom ko wax de, na ma bakkanam xaj na ci, parce que am na ay nit ñoo xam ne instant bi ay sénégalais fu ñu toll ci en buñ ko enal ak mer buñ ko mere. Mu ne ma dafa jéggi dayoo.
Naa la wax ñaari affaire yoo xamante ne benn bi Macky yëgu ko, benn bi Sonko yëgu ko. Buñ ko yëgee it nattuñu fu mu toll. Gis nga Ousmane Sonko xamul sax bëgg bi ko gars yi bëgg fu mu toll. C'est-à-dire fi Sonko tollu gars yi. Sonko moom xam na ne am na fu mu toll nit ñi. Waaye moom fi mu ko nattax fa nit ñi yegg du benn. Moom mu yàgg, moom Sonko bu jàppee ne nit ñi bëgg nañ ko benn, nit ñi mille lañ ko bëgg. Yaa ngi comprendre? Moom nag waaja beneen waaja moom xam na ne nit ñi bëgguñu ko. Mais bu dafa yaakaar ne nit ñi bëgg bi, ñàkk bëgg bi, xam nga, bañ biñ ko bañ ay dis la, fekk nit ñi romb nañ ko. C'est-à-dire da ngay wax ak ay nit ñu lay wax ci moom nan la kii de buñ ko bàyyee man ak man ak man, kii bu deewoon tey sax du ma am lu ma naqari. Xam nga nit ay nit ñu dem ba toll foofu, parce que as gars yi da nga leen di gis nii ci vidéo yi ñu nekk ci ndox mi, da nga gis famille lëmb dem dëkk ci kaw terrasse. Xam nga yooyu dafa metti. Taxi dund bi cher, nga dem voter ay OGM. Xam nga, c'est-à-dire Sénégal tey jii bu ñu doon wax problème yi, xam nga, hôpital ay la daan teg ak, xam nga, ñii ngay jàpp di intimider, ñii nga tëj, ñii jëlee ay maladie prison ba génnee fa dee, ay magum jëm. Xam nga yooyu yëpp boo ko dajalee saa waay taxi sa waa parti di wax lu leen neex, di saaga nit ñi matin, midi, soir, dara du leen ci fekk. Xam nga nga am ay nit yoo xam ne dañ ne ay 800 millions leen sàcc seen biir kër. Loolu dans un pays sérieux, kooku dañ ko waroon woo ne ko kaay di ñu wax liquidité bi lan ngay def bu mu nekk sa biir kër. Xam nga keneen kii ñu jàpp ko si ay faux billets.
Kii passeport Ak passeport diplomatique.
Flagrant délit. Yaa ngi dégg? Flagrant délit ñu jàpp la saa waay. Ba léegi yaa ngi nii di dem doxi say soxla. Borom passeport diplomatique dañoo marié wu, marié wu, marié wu ba marié wu ak góor.
Mariage góor jigéen.
Ñoom def nañ ko juste rek pour di jaay ay passeport diplomatique. Léegi yow boo xoolee loolu noonu yëpp, c'est-à-dire ku ma am ndey, ku ma ñàkk ndey boobu noonu ñu instauré suñu dëkk.
Soo nekkee ci parti au pouvoir, lu la neex wax. Soo nekkee ci parti opposition bi, doo wax sax, mais da ngay njott rek, c'est-à-dire da ngay dañuy wax ci benn affaire, tudd la ci rek, ñu jàpp la. Guy Marius Sagna, bi ñu koy jàpp laa di nee na cere la doon dem jënd ji, ñu jàpp ko parce que nee nañ dañoo njottu ne da ngeen di dem def benn genre rassemblement, c'est-à-dire yooyu.
Doy na waar.
Yooyu, xam nga, ay nit bu ñu koy dund, di ko accumuler, di ko accumuler, di ko accumuler, billaay, bu ñuy jug sa kaw, nee naa la tsunami lay doon. Doo ko foogee. Te cette fois-ci, ñaanuma Yàlla loolu am, mais cette fois-ci laa la wax, sëriñ si sax bu ñu waxee booy du leen déglu, parce que sëriñ si tamit, à un moment donné, nit ñi dañoo sonn. Yaa ngi dégg? Dégg naa fi keroog benn waay. Bon, ce qui est malheureux maintenant au Sénégal, da ngay wax dëgg sax, après génnaat ci télé di baalu.
Mooy Serigne Sylla Baye Fall.
Waaw.
Dañ ko poussé, dañ ko poussé pour mu baalu.
Li mu wax lu leer nañ, dafa leer ne naaju 10 juin, dafa leer nañ. Yaa ngi dégg? Wax ko, nit ñëpp xam ne kii li mu wax dëgg la, sauf que nit ñi dañ ko doon xalaat te waxuñu ko ci kaw. Moom, il a eu le courage mu wax ko ci kaw. 2 jours ñu teg si, mu génnaat télé di baalu, parce que koo xam ban genre pression lañ ko teg.
Non, léegi pression bu métti lañ koy
léegi Sénégal, wax fa dëgg sax saa waay crime la.
Non, léegi kenn du wax dëgg.
Dama ne, gis nga njiit, que ce soit muy moom président bi wala njiit yi nga xamante ne ñoom ñooy xalif généraux yi. Ñoom tamit Yàlla da leen fi teg ñu jiite ay nit, nit ñi am gëm-gëm si ñoom, gëm seeni maam, gëm tarixa bi.
Ba pare am xalaat di ko joxe.
Saawaay, gis nga nit boo nekkee njiit, su wax jotee da ngay jug taper sur la table nga wax. Xalif généraux yi nañu wax balaa kat muy taar, parce que lii kat dafa am lu muy nduru. Man xaw ma ka laa doon waxtaan, mu naa ma saawaay, gis nga xalif généraux yi, ñoom ñëpp lii yëpp ay complice lañ. Wax jooju doo ko weddi de. Xam nga la ma tax doo ko weddi? Jëfëñ bi moo tax.
Mais waajooju li mu waxoon sax ci laay dellu siwaat, mooy Serigne Sylla boobu noonu mu wax dëggam. Wax ko ci yar ak teggin correctement.
Yar ak teggin la waxee moom.
Ba pare ñu teg ko pression pour mu baalu ak. Mais yow, yonent bi, yow dégg nga ci ay nettali ñu ne da daan jël décision, Omar jóg laaj ko sax ne ko ndax yow lii si sa xalaat la wala wax yu la?
Ma ne du Omar kese sax.
ak ñeneen ak ñeneen.
Ma ne la da daan wax, yonent bi da daan wax salaay salaam.
Waaw.
Gaa yi na ko ndax lii waxu Yàlla la? Bu nee waaw, gaa yi na ko loolu jëfe la. Su waxee, gaa yi na ko ah, lii sa xalaat la wala waxu Yàlla? Mu ne sama xalaat la. Gaa yi na ko am nañu si xalaat.
Waaw.
Xam nga nag nit kaa ma la benn affaire as tey jii man, supposons nga nekk sama sëriñ.
Waaw.
Teewul Yàlla dala jox xel, Yàlla jox ma xel.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Yow am na loo xamante ne soo ma si poussé wee, man ma def ko, ëllëg Yàlla daf may laaj, parce que man sama jëf la boobaa. Yàlla daf may, man damay rendre compte. C'est-à-dire tey jii ma yor sama benn carte war a voter, ñu teg ñaari candidat, kii dafa bon, kii dafa baax. Yaa ngi dégg? Yow sëriñ bi nga dema noo voté lal ndigal la, voté lal ku bon ki. Gis nga sama carte boobu noonu, su ma ko sànnilee ku bon ki, Yàlla ëllëg dina ma woo ne ma yow lan moo tax ma def le citoyen sénégalais nga war a tànn entre ñaar ñii, nga dem tànn kële? Te Yàlla fa muy waxee yow foofu, sëriñ bi amul maqaama yegg fa bay dogal. Sëriñ bi instant boobu tal na boppam. C'est que gars yi foog ñu xam ne tamit sëriñ yi ay guide lañu, ay guide lañu, dañ lay won yoon. Gis nga nag man yoon bi soo ma koy won du tax ma gëm ma aas, damay xulliwaale samay bët. Sëriñ si nañu wax ba wax jotee. Ku ko fi wax nag ñu naan ay non, yow da ngaa réew, da nga war ormal. Du ñàkk orma.
Waaw Moustapha.
Encore une fois, du ñàkk orma. Mais wax bu jotee, njiit bu wax jotee da nga war a wax, bu jëf jotee da nga war a, parce que dafa am benn affaire boo xam man d'accord ma ci.
Waaw.
Gis nga waa Ànd Sàmm Jikko Yi, bi ñu yóbbee seen loi boobu pour ñu criminaliser homosexualité.
Waaw, mooy Pétition bi ñu doon jox sëriñ ñi koy.
Ñu ne dañoo jox sëriñ yi, sëriñ yi signé. Man d'accord mooy signature. Xam nga la laa d'accord ca rassemblement ba, sëriñ yëpp jug ñëw.
Ñëw toog.
Gis nga ah, nitu diine, bu ne kilifa diine nga, su diine soxlaa da nga war a jug. Yaa ngi dégg? Te ñoom ñooñu ku si loo amoon tey jii nii, loo xamante tey jii dañ ko waroon inaugurer wala dañ ko tabaxal sa maam, muy jàkk ak muy jumaaw ak muy ak lu mënti doon, muy daara alxuraan ak, da ngay jug dem ca. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ne nag diine dafa soxla nga nekk kilifa diine, da nga war a jug dem.
Imaam Ndaw la danaan ñëw moom.
Ay signature, parce que yow boo signé, xam nga le fait que nga signé nin nit mun na toog la fële weddi ne signé woo. Ahmed Khalifa noonu la def, télé la woote directement ne leen eh, sëriñ si signé wuñu. Yaa ngi dégg? Mais bu sëriñ si jugoon ñëw toog, kan mooy waxati sëriñ si signé ni?
Wala bu ñu ñëwul ñu def déclaration à travers la presse.
Merci. Kan mooy wax ne kon boobaa àndoo ci?
Waaw.
Kenn du wax àndoo ci. As Maam Abdou Aziz.
Waaw.
Da daan jël ay position yu leer nañ ñu taxaw wax.
Taxaw kañ wax toog nii ñu filmer ko mu wax ay dëggam.
D'accord. Léegi kan moo doon wax naan di sikki sàkk si ay position Mame Abdou Aziz? Tey jii nii population bu ñu demee bay sikki sàkk si ay position wu seen xalif généraux yi, c'est parce que xalif généraux yi jëluñ waxuñu clairement mu leer. Wax ji dafa leerul, nañu leeral.
Waaw, léegi lu ma la doon wax léegi, lu ma doon interpeller léegi mooy Sénégal, xam nga boo fa waxee tey lu jëm ci këru diine yi sa dëgg, dañ lay jéem a diaboliser ne yow da ngaa ñàkk teggin, da ngaa réew, te waajur moo gën a fort sëriñ.
Fuuf.
Wa bil walidayni ihsanan, loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Léegi man mii damay nekk ak sama waajur bu jigéen wala ma nekk ak sama waajur bu góor génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dem mu nekk mag dugg ci benn mbir wala bëgg a def dara wala def ko sax ba pare, ma ñëw na ko: "Ah papa wala yaay, ah yow de lii nga def nii, wax dëgg Yàlla waroo ko woon a def, man gisee wu ma ko nii, nii laa ko gisee." Waaye léegi loolu ku dem bay mën a sa waajur di dugg ci dara wala mu def erreur, parce que ni ko dul juum amul, nul n'est parfait.
Yonent bi
Nga jubbanti ko, yonent bi saxaaba mi daan ko jubbanti. Ah léegi ñu ne Sénégal daal sëriñ moom kenn du ko fa wax dara.
Ay intouchable lépp.
Mais pour lan? Loolu mooy lan? Est-ce que loolu mën na la teree nekk murid wala mën la teree nekk tijaan?
Non.
Wala mu tere la gëm sëriñ bi? Mais da nga koy wax dëgg.
Non, xam nga nit mooy li may wax, gis nga nit fi ko Yàlla yemale, yow yemale ko foofu. C'est-à-dire sëriñ si fi Yàlla ne fii mooy seen place, non, teg leen place boobu, bu leen yéegal foo xamante ne nii yegguñu fa. Boo ko defee rek sonn. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, si li nga doon wax nii si waajur la, dafa amoon benn waay bu ñëw ne ko: "Dama bëgg ànd ak yow si xare." Mu ne ko: "Ani sa papa ak sa yaay?" Ko ñu ngi kër ga. Mu ne ko: "Noo def ak ñoom si xare? C'est-à-dire lan nga xare pour ñoom?" Waa ji ne fa di kii, mu ne ko: "Dellul nga dem liggéey ak sa papa ak sa yaay ba am seen ngërëm. Après ñu door a lijjanti leneen."
Gis nga.
Yaa ngi dégg loolu? Sëriñ si cinquième position la ñu ñëw as dañu waxante dëgg. Nit ki Yàlla d'abord. Après yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa yaay, sa papa. Cinquième ba mooy sëriñ. Sëriñ sax da dul obligation. Saa waay, bu dee dëgg rek ay dëgg. Sëriñ du obligation. Naam, baax na nag, ndax ku lay teg si yoonu Yàlla di la guider baax na.
Mooy wasila, waaw.
Waaye nag ku si nekk ak palaasam. Yaa ngi dégg? Man sama man moom en de toute façon man moom sama xalaat, cerveau bi ma Yàlla jox ma war a xalaat. Man sama xalaat kenn, sama cerveau kenn du ko coloniser.
Jamais.
C'est-à-dire man yow d'accord sama sëriñ nga, mais taxul ma gëmm rek tëx lu loo wax wala loo kii balaa ngay xalaat sax ma def xalaatuma.
Wala soo amee xalaat yow doo ko wax. Mais Sénégal léegi kenn du wax sa xalaat.
As De toute façon, man Man moom Yàlla def na ne man du ma bàyyi sama papa di jaamu papa yi keneen.
Ku wax ñu diaboliser la. Da ngaa réew, da ngeen nangam.
Wasalaam si wax ji.
Waaw, kon Moustapha, ñu ngi lay gërëm di la sant. Defe naa ne waxtaan bi amoon na solo lool. Waxtaan nañ ci li concerne actualité politique sénégalaise bi ak le décès de Imam Ndao. Xanaa nga tàggatoo rek.
Waaw, di ñaan jàmm Sénégal, di wax ne transition bi Yàlla na doon jàmm, c'est-à-dire ki fi ne su fiy jógee incha Allah 2024, Yàlla bu mu fi jógee si ay.
Kii parewul pour jógee fi de, te dafa fas yéene xeex de. Li muy wane nii yëpp delluwul ginnaaw. Ba pare dafa mel ni kuy defanteeg sénégalais. Yaa ngi gis inondation yi ni mu méttee, Moustapha.
Gis naa.
Imam Ndao génn àdduna, dund gi cher, yeneen problème yi dajee yëpp.
Nga jël coupe nga jël coupe du monde bi ne da ngay woy.
Tous les problèmes qui Waaw, mu jël coupe du monde bi di woy di kokkali sénégalais, te boobu des sénégalais ñu ngi ci biir ndox mi. Mu ne moom ndox moomu def na ci 766 milliards contribuable sénégalais.
Mu ne la en 3 jours.
Mu ñuy ñaawal quoi.
En 3 jours la sept personnes décédées.
Très bien, fàtte woon naa loolu. Waaw, wax nga dëgg.
Si 3 jours.
Am na ñu ci dee.
C'est-à-dire non as Sénégal la fa ne lu jaaduwul. Gis nga suñ ko doon wax fii nii duñ fi jóge, te vidéo bi dafa nar a gudd.
Non waa.
Xam nga moo tax si bon da ngay tënk rek, day am sax yoo xam ne da nga koy fàtte. Yaa ngi dégg? En tout cas daal lu ci mën a am ba mën ci am mooy di ñaan jàmm sax Sénégal, te transition buy am Yàlla na doon si jàmm ak salaam. Ndax wax dëgg Yàlla ñaanaluñ suñu dëkk bi mu am ay coup d'état, ñaanaluñ ko xam nga nit ñi wàcc ci tali bi ba ay mort di fa am. Xam nga sànq maa ngi naan cette fois ci buy affaire du jug boo matu tsunami lay doon. Tsunami boobu sax ñaanu ma ko Yàlla. Yàlla lépp doon ci jàmm ak salaam, nit ñi dem voté ji, ñu jëli seen carte dem voté ji, kii falu falu ci jàmm ak salaam, te Yàlla doon président bi nga xamante ne Mooy président bi gën ci Sénégal.
Man daal dama jàpp ne foofu laay jeexalee. Dama jàpp ne moom xam na ne Sénégalais yi bëggatuñ ko, te xam na ne Sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëgg, te bu ñu voté woon Ousmane Sonko nekk candidat, moom la ñuy fal. Mais moom mook ñi mu àndal dañ ne Ousmane Sonko du fi faloo. Te loolu nag, Moustapha, loolu nag nekkul lu indi jàmm ci réew mi, parce que Ousmane Sonko doomi Sénégal la, te Sénégalais yi dañ kaa bëgg.
Waaw, xam nga sànq loolaat moo tax ma ne
Bu leen naree xañ Ousmane Sonko nag, loolu wax dëgg Yàlla mën na indi problème.
Moo tax ma ne sëriñ si nañu wax ba wax jotee.
Voilà.
Xam nga nag doo bàyyi saawaay ba affaire yi ne këtt ne jonn. Xam nga ngay wax. La dernière fois dañoo xaar ne fa di benn bennal ba affaire yi ne këtt ne jonn, ñu wax, population bi déglu leen. Cette fois-ci man maa dégg ay nit yuy taxoon naan: je t'assure, man Tijaan laa, waaye sama xalif bu taxawoon fii sama kanam sax dama koy romb dem. Du ma déglu kii ne man mu xam nga affaire yooyu, c'est-à-dire Gars yi dañoo sës neen sës boo xamante ne moo tax ma ne sëriñ si nañu teel a artu, parce que fii ku si nekk xam nga ne bu fekkente ne dañoo bëgg jàmm rek am, xam nañ ki ñu war a waxal.
Les jeunes sont déterminés. Li moom kañ moom bal bi ci camp mi la nekk. Moom jàmm ji Moom ci moom la des.
Xam nañ ki ñu war a waxal. Nañu wax ak moom.
Bu bëggee jàmm, jàmm am.
Nañu wax ak moom à temps. Parce que kilifa, sa kàddu boo ko yëkkatee période bi nga xamante ne waroo ko yëkkati, sa kàddu dootul am valeur. Nañu wax ba wax jotee. Parce que artuwoo artuwoo ba affaire yi mujj ëpp loxo ngay àtte, te mënoon ngaa artu. Nañ teel a artu balaa dëkk bi di mujj si ay doom. Ce serait dommage quoi. Ce serait vraiment dommage.
Jaajëf Moustapha.
Waaw, Ousmane Sonko nag, bu fekkente ne maa ngi dégg nga koy junj léegi, bu fekkente ne moo gën ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def mu doon njiitu réew mi, incha Allahu rabbi.
Mais Sénégalais yi dañoo wane ne dañu kaa bëgg, wane ko ci élection yi, wane ko ci partout, ci seen ay wax, seen ay jëf, parce que gis nga peuple bi moom moo am souveraineté. Bu xasee ba tànn kenn, yow bul jéem a def sax ay pexe ne kii bu demee day gagné, kon du ma ko bàyyi mu dem. Mais yow yaay kan ba ne kii da nga koy recalé yow ba du bokk? Mais loolu moo mënta nekk. Loolu il faut mu génnee ko ci boppam bi ak ñi ko koy xelal. Loolu moo ça ne rime pas avec la démocratie ni l'état de droit. Diw du bokk ci élection yi, te diw boobu am ay Sénégalais yoo xam ne dañ ne ñun ñoo ko bëgg, te Sénégalais yi ñoom ñooy fal.
Xam nga
Nga ne da nga leen di xañ kooku. Mais loolu c'est catastrophique.
Waaw, mais xam nga yow, c'est-à-dire li ngay wax noonu.
Waaw.
Moom jot na fi def lu gën a garaaw loolu. Moo tax c'est que moom il a touché le fond, c'est-à-dire di jéem a tere Ousmane Sonko nekk candidat.
Foofu la jëm de.
Waaw, mais jéem ko tere nekkul loo xamante ne moo gën a ñaaw si ay jëfam.
Ci loolu la nekk de.
Waaw, mais xam nga def na fi lu gën a ñaaw loolu. Xam nga c'est catastrophique, ok, mais def na fi lu gën a catastrophique loolu. Moo tax moom man ay waxam sax du ma ko bëgg di wax, parce que man pour man il a touché le fond. Il a vraiment touché le fond. Man mu jóge fii rek laa yàqamti. Xam nga léegi Ousmane Sonko nag, gis na sànq li ngay wax ne moom la Imam Alioune Badara Ndao wax par rapport ak parcours Ousmane Sonko, njub bu mu si wane. Man looloo tax ma am yaakaar ci moom. Bu fekkente ne moom moo gën ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla fal ci jàmm ak salaam.
Allahumma amiin.
Waaw.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kon gars yi, ñu joxe rendez-vous beneen yoon incha Allah. Jaajëf Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji As, jaajëf.